Salaam àdduna, ziar naa leen, samay doom ndey, samay soppe, samay am du jàmm. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, seen doom ndey, seen soppe Khalil Thiatou Yaayam daf leen doon laaj benn question boo xam ne daf ma soge, daf ma metti metti trop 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 ci jeunesse bi léegi. Xale jigéeni Sénégal dañoo tàmm jëf joo xamante ni dafa bon, te loolu dañ ko war a gëstu bu baax a baax, muy parents yi. Man su may dem bay xeex ak su may dem bay jooy, ci parents yi laay njëkk a wax, parce que xale yu jigéen ñi léegi, dama imaginer ñoom léegi ku su solu lu sexe, wane woo sa cër, day mel ni solu woo. Te loolu dafa ma metti trop, te dama ko seetlu. Da nga gis xale bu ndaw juddoogul sax tàmm ay solin yu bon mii lat mënul solu sexe, feeñalul cëram. Man daf ma jaaxal trop, te loolu lu ko gën a indi théâtre yi. Xaw ma théâtre bi lu mu tudd, xaw ma infidèle lañ koy, man Yàlla xaw ma sax tur far, tur théâtre bi sax xaw ma ko far. Est-ce que yaa ngi dégg? Infidèle, xaw ma infidèle, man sax xoolal turam koo sa néew ma. Mais yow tey jii boo demee ba nga ne da ngay yeete, da ngay def théâtre pour yee nit ñi, mais yéen infidèle yeewoo leen nit ñi, da ngeen yàq doomu jàmbur mii lan. Xale yu jigéen yi ngeen xamante ne ay mineur lañ, xamaguñu dara. Parce que boo demee ba ngay ne da ngay yee ay nit, kon am na loolu yenn doxal yoo xam da nga ko war a doxalee, nit ñi xool ko, mun see jàng, mun see jëriñu. Mais yaa ngi théâtre di gën a yàq xale jigéen ñi. Yow mi nekk jigéen sax, yow war nga rus jomm wax yéen ñi ngay toog ak góor naan ko xanaa diw du góor, su ma ko ibbilee xanaa du dóor. Yow wax jooju war nga ko rus sax, parce que yow war nga xool ni xam na ay kilifa ñoo ngi lay seetaan, say mag wala say rak wala say doom ñoo ngi lay seetaan, ngay naan diw xanaa su ma ko ibbilee du dóor. Loolu théâtre la. Yow léegi imagine toi, léegi loolu ay xale yu ñoo koy seetaan ne ah loolu dara nekku si, ñëw ñu koy def. Moo tax léegi xale yu jigéen Sénégal dañoo yàqu, dañoo yàqu, kenn baaxatu si. Parce que xale bu jigéen bu su sol lu sexe, wane woo sa cër, day mel ni solo dara. Te loolu dañ see war a wax, war see jooy, parce que Sénégal dëkk l'islam la, ñu baax rek a fa nekk. Ku mel ay ñoom Barhama Niass, ku mel comme ay ñoom Seydi Hadji Malick, ku mel comme ñoom maam Limaamu Laay, ku mel maam Dabaax, bàyyi ma kenn, kilifa diine sëñ Cheikh Sidi Mokhtar, bàyyi ma kenn. Ñoo ngi diine, kilifa diine Yàlla rek la ñu Yàlla may wàccee ko suñu dëkk bu sell boobu mii lan Sénégal. Dañoo am lu kenn amul, wallahi. Waliwu boo yaakaar Sénégal googu la jude, foofu la dëkk. Léegi ñun loolu mënuñu see roy, xool ko ñuy roy si ñoo xamante ne ay nasaraan lañ, ay tubaab ñoo xam ne tekku ñu te sax tekki nañ sax léegi, parce que tubaab yi sax léegi ñoom ñoo ngi dugg si l'islam. Ñoom tubaab yi si boppam, ñi ngeen xam ne yéen sénégalais, yéen laay wax, ñi ngeen xam ne ñooñu ngeen roy instant yi dugg nañ si l'islam, ñoo ngi tuub. Europe bu njëkk daawoo dégg nodd, mais fu léegi tàkkusaan jotee wala tisaa jot, yaa ngi dégg ñuy nodd allahu akbar. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon dama bëgg ñun ñi ñor suñu xel di xalaat, xam ne ñoo ngi juum. Kilifa yi, ngeen yar seen doom yi, xam ne ni wallahi jëf du wees, jëf du wees. Yàlla neen kul ak walal kaana mu ran, dëgg rek moo neex Yàlla. Dëgg ak puso ñoo yem, puso bu wadd la rek, xale da koy for, mag da koy for. Man nag lu ma wax nii, bu dee dafa am ñoo xam daf leen a déranger, maa ngi jégal ba bu nga xam ñi nga xamante ne dañuy déglu dëgg, xam dëgg, dinañ xam lu may wax nii raayit la wala du raayit. Parce que di nga fii nii ñun xam nañ lu fi nekk yëpp, xam nañ lu fiy dox. Te Sénégal léegi daf ma jaaxal trop trop trop. Ku am nag li nga xamante ni moom daf la metti si man wala mu wax la ko, amul benn problème, maa ngi jégalu. Mais xam ne man moom li nga xam ne dafay metti sama xol, li nga xam ne dafa ma metti, dama koy génne wax ko. Man Khalil Thiatou Yaayam, ragaluma, bañu ma dara, mais li nga xamante ne moom la lislaam santaan te moom la lislaam wax, Yàlla si boppam moom moo ne kul nafsin zaal xatil mawtu, bakkan du ñam dund di nga ñam dee. Kon nit ki looy def rek del xool sa diggante ak suñu borom, parce que alalu àdduna jarul yenn yi. Man daal loolu laa am lu may wax yéen mbokk yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi jégalu bu baax bu dee dama juum si wax bi, maa ngi jégalu bu dee wax naa dëggit, maa ngi jégalu. Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Asalaamualeykum wa rahmatullah.